Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Arsenal mën nañu wax ne daanaka am nañu benn loxo ci kooku ñuy wax Gyökeres, di attaquant bu xarañ boobu nekk ci Sporting Lisbonne. Kayiti xibaar baa ñuy xamal ne déggoon ak Arsenal ci contrat bu ko yóbbu ba 2030, 5 at kon lay doon. Sporting nag club yu bari dégg mam yittewoo nañu kooku nga xam ne mooy Gyökeres, waaye nag moom mi nga xamante ne mooy joueur bi tànnee fa mooy Arsenal. Buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano, moo ne ki nga xam ne mooy Gyökeres dafa xamal ñi nga xam ne waa Sporting ne moom du delluwaat ci entraînement yi, fenn rek nag la bëgg a dem mooy Arsenal, donte ne am na yeneen club yoo xam ne bëgg nañ ko. Ci kaw loolu moom lijjanti na ay mbiram, ndax moom fexe na ba déggoo ak ñii di waa Arsenal. Kon fi mu ne nii lenn ci des mooy ñii di waa Arsenal jéem a déggoo ak Sporting ci li nga xam ne moo ay ci njëkk gi nga xam ne moom leen ko war a jaayee. Mais joueur bi ci boppam moom jox na kàddoom ñii di waa Arsenal ci lépp lu ay ci contrat, wàllum salaire ak ya ci aju, te foofa rek nag la bëgg a football yi, te xamal na ko sax yeneen club yi nga xam ne ñu ngi ko doon topp. Manchester City moom dafa bëgg signé ki nga xam ne mooy Dumfries, dal di koy remplacer Kyle Walker. Kyle Walker xam ngeen ne dafa dem fële ca Burnley, signé na, voilà, dal dinay dem foofu lay. Léegi nag jamono bi Man City yitte woo ab latéral droite bu am xarañte ngir mu dal di koy wuutu Dumfries bii nga xam ne joueur Inter de Milan la, te nag am na xarañte lool. Fan yi doon ngeen dégg voilà ñuy tudd équipe bu mel ni Barcelone ci mbiram, waaye booba léegi mel na ni amul leneen lu bees ci mbir moomu. Man City nag moom bu fekkente ne xëy na def na effort tuuti mën na jot ci moom, ndax ñoom amuñu xëy na jafe-jafe koppar benn. Ñaareel ba poste booba nga xam ne fa la Walker doon footballé, jamono bi mën nañu jàpp ne amuñu ab latéral droit de métier boo xam ne xëy na moo fa ne. Tey di nga fa gis kii, suba nga gis fa keneen, léeg-léeg ñu teg fa benn axe, voilà, ku ci mel ni Akanji, wala boog ñu teg fa sax ab milieu de terrain. Kon xëy na Dumfries bii bu demoon foofule, voilà, ñu jàpp ne xëy na dina fa def liggéey bu ama am solo, ndax am na xarañte lool. Mbir moom dinañu ko topp, waaye mbir mu sotti ba noppi mooy Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne moom dafa prolongé contrat am ak Inter Everton. Moom xam ngeen ne contrat am jeexoon na tàkk ak ñoom, waaye nag nekk joueur boo xam ne dafa am xarañte lool, li muy doon doon mag, ndax saison bii ñu weesu ñoom waa Everton ñoo dal di tànn kii di Idrissa Gana Gueye ne moo nekk seen meilleur joueur. Fans yi moom la ñu tànn, joueur seen jëm bopp ñoom itam moom la ñu tànn. Voilà, ne Idrissa Gana Gueye moo nekk joueur bi gën a ràññoo ko ci saison bi foofu la ca Everton. Kon joueur bu nu mel nag doo ko am mukk di ko bàyyi mu dem, moo tax ne nañu yokk nañu contrat am. Am na benn taskatu xibaar bu ñëw ne sax 2 at la, waaye Everton ci seen page ñoom waxuñu ñaata at la ñu yokk contrat ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye. Li ñu xam ne daal mooy Gana Gueye dal dinay xaatim contrat bu yees, loolu nekk xibaar bu am solo. Kon dafay wéy di des foofule di Everton, moom kii di Gana Gueye di coéquipier wu Iliman Ndiaye. Équipe nationale bu Sénégal jigéen ñi tey jii dañoo dal di dóor RD Congo. Voilà, xam nga góor ñi sax war nañu daje ak suñuy góor ñoom waa RDC. Booba léegi nag ñu ñuy tëkku rek, ndax match nul bu ñu amoon fii ci Ndakaaru, booba léegi ñu ñuy tëkku ne bis bu ñu dëggee suñu tànk ci seen dëkk boobu dinañu defaral. Waaye nag tey jii moom seeni jigéen ñam nañu, mën nañu jàpp ne ñii di Sénégal dañ leen dooru toll ci 4 buts à 0. Xëy na lii nag dafa nekk teeñ bi rek yéen bay ñëw, ndax kat match boobu dafa ñor lool ñoom waa RDC, waaye ñun ñii la gën a ñor, ñun ñu bëgg a demaat ci Coupe du monde ba. Lii nag ñi football nii Coupe d'Afrique la, Sénégal bi moo nekk match bu njëkk bu mu doon football tey jilee, jàpp RDC dal di koy dóor 4 buts à 0. Waaye nag ci match boobu de mën nañu jàpp ne capitaine bii ñuy wax Mama Diop moom ràññeeku na ca, ndax amal na doublé, ñaari bal la dugal tey ji. Waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Ngenaar Ndiaye moom itam dal di dugal ñaari bit. Kon mel na ni ñaari buteur la ñu am ci li nga xam ne mooy match boobu le, ku ci nekk dal di amal ab doublé.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.
Arsenal googu ñu leen di wax sànq ci ne dañoo bëgg kooku ñuy wax Gyökeres wala Gyökeres mi nga xam ne moo fa bëgg a dem. Tey ji ndar képp nañu transfert ki nga xam ne moom la ñu wax Zubimendi bi nga xam ne amoon nañu accord bu yàgg, waaye rek transfert ba tey jii lay soog a officiel. Tey ji la xaatim lii di contrat ba, 60 million ak nag moo ca aju, muy koy wax 65 millions d'euros. Zubimendi signé na ab contrat am tey jii foofu la ci Arsenal, mu nekk mbir moo xam ne gars yi sotti na. Numéro 36 nag moom lay sol.
Zubimendi kon dafay fekk ji rek ki nga xam ne ancien coéquipier am la foofule. Mu mel ne ñoom waa Arsenal dañoo bëgg joueur Real Sociedad yi. Xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xel, ndax kat foofu la ñu signé woon kii nga xamante ni moom la ñuy wax Martin Odegaard, wala sax Real Madrid ñoo leen ko jaayoon, mais Martin Odegaard ca Sociedad la ko Real jëlee jaay ko, ndax dañ leen koo abaloon mu dem fa toj, ñii di waa Real jël ko jaay ko ñii di waa Arsenal. Daaw rek jënd nañ fa beneen joueur ñoom waa Arsenal ba tey, beneen milieu de terrain, waaye tey jii ñu jël dal di signé waat beneen milieu de terrain encore, muy kii di Martin Zubimendi. Loolu transfert la boo xam ne gars yi, comme ni ma leen ko waxee, lu officiel la. Waaye nag ci kaw loolu itam mën nañu amaat beneen joueur. Arsenal jamono bi ci renfort yu métti la ñu nekk, ndax ki nga xam ne mooy Noni Madueke bii moom itam ñu ngi ci tànkam. Démb rek ñu ngi leen koy wax, moom mi nga xam ne jox na accord am ñi di waa Arsenal. Nee nañu moom itam déggoo na ak ñoom contrat wu 5 at bu ko yóbbu ba juin 2030. Maanaam Madueke moom ay mbiram leer na, moom diggante ma Arsenal réglé na ko ba noppi. Nee na daal bu fekkee ñaari club mën nañoo déggoo rek, moom moo xaatim contrat bi, fa amatul leneen lu muy négocier, ndax moom ay mbiram leer na naññ. Kon Arsenal, gars yi, yéen gis renfort yi, xam ngeen ne saison bi déwén mel na ni caaxaane wuñu ko. Ren ji rek def nañu saison bu baax, waaye nag li nga xam ne moom nga gis ci ay joueurs yi ñuy tàggat ak ñi ñu jot a signé, da ngay xam ne ay joueurs yu baax lañu signé nañu, signé wuñu ay ñoxor xob ñoom waa Arsenal. Kon gannaaw bi ñu matalee transfert kooku nga xam ne moom la ñuy wax Zubimendi, Gyökeres a ngi xeeñ ak kooku ñuy wax Noni Madueke. Real Madrid moom jamono bi ñu ngi dajale koppar bu baax a baax ci li nga xam ne mooy compétition bi ñuy wax Coupe du monde des clubs. Coupe du monde des clubs bi daal, Real Madrid moom mu ngi ciy gis boppam bu baax a baax ci wàllum koppar, ndax kat gannaaw bi nga xamee fan yële ci ginnaaw jaaroon nañ fi di leen wax li ñu jot a am ci koppar, ci ne bu ñu ko xayma maanaam daal dinay dajale koppar yi ñuy signé Arnold ak kooku ñuy wax Huijsen. Fi mu ne nii nag ñu ne ñu lu toll ci 67 millions d'euros ñoom waa Real def nañ ko ci seen poste déjà, maanaam amagum nañu ko ci koppar ci fi ñu toll ci compétition bi. Te bu ñu gënee sori nag yëf yi day gën a neex, maanaam mbir mi mu ngi dox bu baax ci seen côté. Leneen loo xam ne it kii di xibaar yi ñëw nañ ci muy transfert ki nga xam ne moom la ñu wax Mohamed Kudus. Moom nag dafa decide ne daal Tottenham rek la bëgg a dem. Am na club yu bari yu koy topp, am sax ñu ciy lim équipe bu mel ni Chelsea Football Club. Voilà, ci ne bokk na ci équipe yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg, waaye moom nag yéene mooy ne nañu dem foofu la nga xam ne mooy ca Tottenham, moom kii di Mohamed Kudus nekk joueur West Ham United.